Nekk ci waañ mën ngaa mar sa baaraam wala nga naan sa ndox wala nga leneen yu bëree bëri. Loolu moo tax nu def noonu noonu bi nu ko defee noo ngi ciy am ndimbal ci barke Sëñ Bara Assane Ndiaye bi. Fa la ñuy doge lépp, bu liy jàllee dañuy jël di ko yóbbu feneen. Léegi ku ne itam booy dem na nga yóbbaale kër ga nga dëkk, ndax maanaam liggéey sëriñ li sëñ bi doon wax léegi jamono ji seytaane waaf na ci bunt yëpp yëpp ba bunt boo dem fekk fa ponkal seytaane boo xam ne fu mu la fekk deelu ci ñëll. Te it na attention, seytaane nañ xam ne am na doole, ndax sëñ Modou Mbacke moom daf noona seytaane mbër la moo xam ne du song bàyyi te waaye am na doole deful kuy noyyi. Ku am doole boo songee doo bàyyi te doo noyyi, kooku bëreem du jeex. Ku ko moytuwul day la yóbbu fër. Te dafa jot ñaari place yoo xam ne ñoo gën a garanti. Maanaam seytaane mënal na yonent jot na àjjana, ku mënal ñooñu rek, ndax ni ko sëñ bi doon waxee boobu waxee du Yàlla rek a mënee moom, ndax bi mu dee ba sujjóot ko ci aadama mu gàntal di jéem a xel mu gudd naan ko xala xamen naar xala xamen tiin da ngaa bind ci leer moom nga bind ko ci ban, kon du ma ko sujjóotal. Bëgg a téen nag di fekkantoo Yàlla ne Yàlla xoolal fee yaa ko fa bind, ba mu ne bëgg a téen rek suñu borom gëdd Jibril ne ko ma ngay sigi noor la waxoon ne fa laa ko bind, waaye noor nag bu fekkente ne da ngaa dagg waaw wàcc fa lii wàcc fa raa naar lay fiti muy safara, bala fa bët bee dal rek na nga dagg waaw ko yóbbul ma ko. Mu ne xare rek ba mu téenee seen rek ñu benn fa naar, moo xam ne suñu borom moo ko gën a xarala fuuf gën koo gaaw li Italie wax ay jaa lee dee fa ne, kon moo ko teg boppam. Loolu kooku nan koy moytu ah seetaan loolu, ndax xam nga fu mu dema àjjana la dem, àjjana la kër goo xam ñu yóbbu fa seen maam Aadama, fa la ko fekk, fa la ko fekk lii ko ñu li dóor ko ci biti. Waaw, ku mën a jël seen maam Aadama mu nekk àjjana dóor ko ci njël ci biti, na ngay def boo gisee Njaga Njaay bu sëñ Tuubaa doxu sa diggante moom rek ayam de. Kon lii yëf yaa ngi ci ki nga xam ne moom dafa wax ne ñëpp si wa diini suma ahli wala wala ko maskani làkk wa bi asar. Sëriñ Tuubaa koo xam seytaane mënu koo jege fenn, noonu moom bakkanam yi jàpp dina def loolu dugg, waaye seytaane sax du lu jege. Sëñ bi fàggu na ko bu yàgg, ndax dégg ngeen fu mu ko rendi fu bari. Aye sa mili laaw inde jeewale bi mu ne bëri dem ci tukki bi avant muy dem fenn Jeewal rek fi la ko éliminé, dem jaar na ko fu ne nag lu ne def na ko. Kon murit yaatu lool, tabe lool, woyof lool, nangoo liggéey lool, mën a jaamu Yàlla lool, def lu baax. Kenn ku nekk nga yéene ko sa bopp. Benn xëyru naas nee na ci ab dénkaaneem sëñ Mbàkke Soxna Lo nee na nit ki baraana lu mu lay def te yaa fayantoog moom, waaye saa soo xamante ne daf laa def lu bon nga tegal ko ci lu rafet rafet, ëllëg mu def lu bon nga def ko ci rafet, day wax ne kii daal jàmbate naa koo def lu ñaaw. Benn waaye bu daan dóor jabaram lu bari, da koy dóor di ko dóor ba mu yàgg benn bis ba mu ne bëri ba ko dóor, jabar ji yuux ne ko may ma na yaay ma ñëw. Mu ne ko loo may doyee mari la def noonu, mu ne ko taxaw rek maa ngi ñëw, damaa bëgg dóor yi gën a baax. Dem jël matt gu mag di ko jox ko ne ko dóoree ma matt gi, ndax boo la dóoree sa loxo jaaro sa loxo da ngay tas te kon da ngay gaañu. Waa ji jooy sànni matt ga. Noonu la ñuy travaillé nit. Nit boo koy travaillé da nga koy jox li mu bëgg, doo ko ne maa la gën la nangam, kon boo ko wax mu lànk. Nit koo gëdd mu lànk, ndax dafa am lu nekk ci xol loo xam si mooy bittartikul boppam te borom du ko yëg. Waaye da ngay teg sa lu rafet moom mu yor lu ñaaw, tegal sa lu rafet rek léeg-léeg mu may ko bët, doo loolu mu ne sa waay lii moom foo ko jëlee woon, nga wala moo ko bu ko nangoo wax, bu demee ba mu yàgg day mujj dikk ba ci yow agsi. Loolu la sëñ Daaru jàppe ñëpp, noonu la Sëriñ Tuubaa jàppe ñëpp, ñi fi nekk Sëriñ Tuubaa loolu la jàppe ñëpp, ci gaa yi baax yi fi nekk. Kon nag ñun ñëpp nan delluwaat góorgóorlu fexe liggéey Sëriñ Tuubaa ci ne Sëriñ Daaru doon liggéey. Na ngeen xam ne nag ngëmam fa mu àgg kenn àggu fa, ngëmam fa mu àgg kenn àggu fa. Sëriñ Daaru Alxuraan mooy li gën a tedd ci kër àdduna. Keroog bi Sëriñ Tuubaa bindee, da ngeen a wax lan mu def, keroog bi Sëriñ Tuubaa bindee Allah min kulli karimin di yetti way ina ma sabil wala tajaadlo alif laam miim a jëkk. Léegi ba mu ko gisee ne koo jàng am yoonu kamil ca la sax bañ boole ko sëñ Tuubaa. Sëñ bi woo ko mu ñëw, mu ne ko damaa dégg ne jàngatu Alxuraan, mu ne ko waaw, xanaa li ñu wax ne yaa ko bind ci xasida gi ñuy wax Allah min karim di yetti way bindoo ko? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko yaa ko wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko Alxuraan wutuma diir bu yàgg bu wutuma coow lu bari li, boo ko mosee am ci yetti way yi ci laa yem. Sëñ Tuubaa ko wax, sëñ Tuubaa ko wax ne ko yow dee jàng Alxuraan, ndax boo ko bàyyee ñu bari da koy bàyyi. Kon loolu ñun sunu yoba war nañ di jàng Alxuraan. Beneen bi ci des, danaan def bu dënnoo dënnu xumb, waaye dinaa war na ko def fukk yoon tegal ko, kon ku ne da nga xam kër bind. Léegi mu di ko def. Beneen bi ci des, kenn ci waa këram ko ko seetlu nee na ko man de ni nga gëmee Yàlla yont bi ni nga koy jaamoo ragale ni Yàlla, waaye ni nga bëggee Sëñ Tuubaa gëmee ko ni Yàlla waroon na laa nattoo Sëñ Tuubaa mi nga gën a gëm te wala jaamu Yàlla mi nga gën a bëgg. Ba mu ne bëri dafa toog dóor piliyaan ba weex, piliyaan bi sëpp jaleñ daa mu ne war ngeen jëmale xar kanam bi sowu, ne ko bu Sëriñ Tuubaa waxoon penku.
Bi lu ma ciy làmbat sama yaar loxo laay doxale gannaaw nii doxale gannaaw, waaye du sama xar kanam bi ci jëm. Léegi kon bu ñuy jaamu Yàlla nag, nan yóbbaale yóbbalu ndigal loolu. Loolu moo tax sëriñ fi Cheikh Touré dañuy wax ne sëñ Bay daana ko wax, sëñ bi daana ko wax, sëñ Ousmane daana ko wax, sëñ Ibrahima mi ko daana ko wax, ku lu jaar xalifa sëñ Daaru ba ci sëñ Mbàkke fi ak sëñ Cheikh sëñ Ndiaye xewel mii daa nga wax ne lu mën di xew di ndigal li bu mu dellu gannaaw, lu mën di xew ndigal li bu mu dellu gannaaw. Ñetti fan ci koor sëñ Bay doglu na ko risaatol te bu doon sama maas génne, ah man de xam naa koor sëñ bi de daa tàngoor dafa daana ko lu soyoon. Ab sëriñ bu gën a woyof sëriñ léegi nga di ko naan sëriñ bu gën a def nii, ab taalibe bu ko sëriñ bi digalee moom na fexee dem digale. Cheikh Fall leeraloon na ko juróom la, benn benn bi lay wax. Maam Jaara Buso, Maam Mor Sëñ da ko yónni woon ndox ba ami gan yi borom xam-xam ñuy bind biñ dee war a julli mu war a wuti ndox. Biñ demee ba nga xam ne nag dem na ci teen ba dëkk bi amul goj amul baat te Maam Jaara du del si naan Maam Mor Sëñ ndox amul, dafa daanu sa teen ba rek. Bañ dikkee ba di ko génne fekk nañ mu duy sall ga ba téye kooku xam ne ndox la wuti woon. Waaw, léegi kon foofu la nit di nekk sëriñ. Sëriñ bi doo ne mat naa matut, da ngay xam ki la booleeg moom. Waaw, na tëdd fi suuf rek, waaw, tëral ko fi suuf ndànk rek te bañ koo gaañ. Waaw, waxtaanu murit loolu mënu cee ñàkk. Sëriñ bi sax daana ko dal, danaa dem yàgg mu wañ kayit yi. Waaw, benn waay dikk na yor weñu rasul di ko jaay ci njëriñ, ba mu koy jaay ci njëriñ mu dikkee ba jub sëriñ bi, bu dikkee ba jub sëriñ bi mu naan ku bëgg rasul, kan moo bëgg rasul? Sëriñ bi jëru ci buntu fu mu toll rek la bëtt génn ne ko man mi maa bëgg rasul, jël di ko jox, jël di ko jox, jël weñ ga, jël teg ci kanam bi, jël di ko jox. Bi mu noppee ci la am jàmm amul dal ca tuut, daal di gees bi ne leen yéen day xaw ma mënees na leen a nax ci maanaam déet, waaye man sama nax saa waaja. Loolu la taalibe bu dee war a roy. Maa ngi ñëw, xam naa ne dellu ma ba war a kii, waaye dama am lu ma bëgg a jox nit ñi rek, ndax ndaje mi day yaatuwut, bëriwul lu ñu koy daje. Il faut nu war a amub yóbbal, te yóbbal bi dama wax ne ku dëkk Italie wala France wala Allemagne, Amérique, Portugal wala Afrique wala Sénégal nga ñibbi yóbbu oto, kër, soxna su rafet, nii laa yor, nii laa yor, solo loolu képp nga yóbbu da ngaa échec. Ku def loolu da ngaa échec. Ku fi nekk da ngay fexe ba Serigne Touba liggéey yi réew mi yi ñuy def yëpp nga bokk ci ñeexee la nga mën def nga ko ca sës. Waaye nag balaa loolaa am nit ki day jëkk kër sëriñam, ku foorul sa kër sëriñ doo foor fenn. Kër gii nu nekk porte parole laa, vice président laa, ñaar ñu xuloo maa leen di jubale. Danaa def nii may def yéen di ko wax ngir yëngal nit ñi. Def tudde nañ ma sax agresseur ci téere bi Sëriñ Tuubaa, ndax lu xëy si ñàkk ñàkk ku ma wax Sëriñ Tuubaa boo génnul dara, yoroo dara wala yoroo njëriñ, njëriñal ëllëg doo gisoo ko. Loolu lépp dama koy waaye dama leen di wax ne bu sëñ Daaru Asan soxlaa bu ma kenn tudd, bu sëñ Mbindi Asan soxlaa xaw ma kenn, foofu laa nekk. Waaw, te leen ko teral ko fi suuf, te leen ko teral ko fi suuf rek mu bañ a jóg. Léegi kër gi nu nekk noo ngi leen ci wax loo xam ne si mi ngi nekk 28 000 mètres, 28 000 mètres quadrats la nekk di arafi Touba. Waaw, léegi buñ ko jëndee ba def loo ko def penda bii nu teg nii, benn waaye ci joxe 1000 euros ne kër Sëñ Touba war naa wax penda fi la ñu defee xew yëpp, màgg yëpp ci réew mi fi lañ koy def. Léegi bi loolu jàllee, xam ngeen ne kër gii nu nekk ñu baax ñoo ngi fi ñoo kër ba ci néegi fi nekk ñu baax, suñu sëriñ yaa ngi nii ci suuf, te ay kilifa yu seen barke ñoo nekk ci kaw. Kon kenn ku nekk la nga xamee moom la man te di ko jaayanteeg Sëñ Daaru Asan, te bu ko jaayanteeg Sëñ Daaru Asan na ko teg ci.